Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal yéen ñuy suivre chaîne bi di Xalaat TV. Ñu leen di dalalaat ci seen jàngatu bés bi. Tey dañu ñëw ci composition gouvernement bu bees bi, waaye surtout delloo ci poste premier ministre bi nga xam ni depuis ay weer yenn ci sénégalais yaa ngi ko doon xaar. Macky Sall mujj tànn kii di Amadou Ba, muy choix bu ñu bari jàpp ni xel mën na ko nangu ndax profilam, waaye muy mbetteel ci ku yàgg topp fi Macky Sall jaar ak ay àndandoom yi nga xam ni doon nañ leen xalaatal ñu wuutu ko jëmi jamono. Amadou Ba bokkoon ci ñooñee ba ñu sax écarté woon ko ci lépp luy ndombal tànk. Moo tax dellu si waatam ci benn côté mu bett ñu bare bari, waaye aussi mu mérité ñu taxaw ci am luñ ci leeral. Gannaaw loolu ñu ñëw ci nomination yi. Ñun askan wi, luy suñu wàll, lan lañu mën a xaar ci coppite yi? Ndax mënees nañu am yaakaar fi ak nguur gi fi nekk di jeexal seen mandat? Ci poñ yi lañ fas yéene taxaw indi ci ay leeral, rawatina yenn profil yi Macky Sall tànn te mu doon message bu ku nekk ci ñun war a jàngat ngir jëmi jamono. Dañ koy dooree ak li jiitu remaniement bi, muy poste premier ministre bi Macky Sall delloo si waat gannaaw 3 at ba mu ko supprimé woon. Li ko waa nguur gi layalee nag mooy ne nañ président bi léegi moo jiite Union africaine, mbootaay gi ëmb réewu Afrique yi, donc jotam dootu ko may mu nekk fépp, ba tax na ñu delloo si waat poste premier ministre ngir mu mën di ko wuutu ci yenn yi. Waaye ñun dañoo gëm ni poste premier ministre bii bañ ko doon supprimer ba niñ koy delloo si waatee, lépp ay calcul politique moo ko lal, te daañ ko leeral benn par benn. Bu ngeen amee tuuti fàttaliku, Macky Sall mi ngi ko supprimé woon en 2019 gannaaw bañ ko joxee deuxième et dernier mandat. Mu doonoon lu bett ñëpp ba mu ko dindee woon, parce que boobu Macky Sall soxla woon na doon mennum leader buy féete kaw, kenn du ko dendaleek benn numéro 2 mbaa ku koy namu wuutu. Malheureusement nag, posture bii Macky Sall adopté woon, maanaam man kottu, da ko gën a tayle booy xool ci deuxième mandat bi yépp ci xarab ak ŋàññi. Ndax bu dara xewan, benn Boun Abdallah Dionne moo daan génn daan dëkku xasee critique yi ba ñuy far sax di xaw a fàtte tuuti responsabilité Macky Sall. Mais ba mu supprimer premier ministre, léegi lu ñëw ci kawam lay dal directement. Lépp lu xew moom la sénégalais di xaar mu génn wax, ndax premier ministre amatul. Lii Macky Sall da ko sentir bu baax a baax diggante 2019 jàpp 2022. Lan moo ko ko yóbbee? Ñàkk bëgg numéro 2 bañ ko ko remplacer. Kon delloo si waat poste premier ministre bi, ñun dañ ci am beneen gis-gis bu bokkul ak ñi jàpp ni président amatul jot ndax moo jiite Union africaine. Macky depuis ba mu amee deuxième mandat waroon nag jublu ci naka la fiy bàyyee woy wu rafet, ndax du bokkaat 2024, constitution bi moo koy aaye. Dafa sóobu dëgg-dëgg ci ay calcul politique, ay pexe ki stratégie. Loolu yóbbee ko yenn saay ci ay tâtonnement, ay làmbaatu. D'ailleurs kaaw Amadou Ba mii rek mu nommé premier ministre, exemple la ci ne Macky Sall ay pexeem da koy yóbbu parfois muy jiixi jaaxa. Ci naka ci mbir moomee la ñuy ñëw. Bu ñu remonté 5 at ci ginnaaw, fàttaliku leen ni Amadou Ba bokk na ci membre Benno Bokk Yaakaar yu taxawal base politique bu am doole biir Parcelles Assainies, jamono yi nga xam ni Macky Sall amoon na jafe-jafe gañe yenn gox yi ci Dakar. Polum député yu 2017 ci Ndakaaru ci njiital Amadou Ba, ne woon période boobu ministre bi ñu dénk wàllum économie ak finance, la Benno Bokk Yaakaar gañe woon ci zone bu Parcelles Assainies, muy exploit bu rëy rëy. Jamono yooyu nag Amadou Ba tàmbali woon di jël ay galon ba ñenn ñi commencé di ruumandaat naan jekk na ci doon numéro 2 wu Benno Bokk Yaakaar gannaaw bu fi Macky Sall jógee. Ci la Macky nag commencé woon di damm ay laafam, jële ko ministère de l'économie yóbbu ko bitim réew, wàllum affaires étrangères, ngir mu sori base politique am. Ñu yaakaar ni fa la yem, ñu def remaniement en novembre 2020. Macky Sall nangu mboolem dombal tànk yi mu ko dénkoon, effacé ko complètement ci langum politique bi, def ko simple militant wu Benno. Li bokk na tey li tax nomination en tant que premier ministre bett ñu bare bari, ndax ba mu tàmbalee woon di saxi laaf la ko Macky Sall teeloon arrêté te ko nële.
Parce que Macky buggul numéro 2 kuy teg bët chaise bi mu toog. Moo tax nomination Amadou Ba tey ñu mën ko jàngatee ci ñaari angle yu wuute. Bi ci njëkk mooy Macky Sall dem na ba xam ni wàññi na ko ba amatul base politique bu dëgër, limite ay ambition am, ndax législative yi passé Amadou Ba dafa ñàkk parcelle te moonte moo fa gagné woon en 2017, 5 at ci ginnaaw. Kon dooleem wàññeeku na. Léegi nag mu jël ko def ko kiiraay digganteem ak li muy dëgmal, ndax bu ngeen fàttalikoo, Amadou Ba bokk na ci ñi njëkk a théoriser ni Macky Sall dafay war a toog 20 at. Kon Macky yootu troisième mandat dérangé wu ko benn yoon. Ñaareel bi, ñun li ñu gëm mooy Amadou Ba musul nekk premier choix wu Macky Sall ci poste premier ministre bi. Bu ñu xoolee fi mu jaar ak moom, dafa fekk ni Macky Sall fekk 2024 bëggul créer yeneen opposant yoo xam ne ci moom lay bàyyeekoo, surtout ñu ci mel ni Amadou Ba ak Aly Ngouille Ndiaye yi nga xam ni am nañ déception lool gannaaw bañ tànnee Amadou Mame Diop ci bopp Assemblée nationale. Léegi pour jox leen takku dënn, maanaam giifal leen, benn solution moo amoon, mooy intégré waat leen ci gouvernement bi ngir bañ ëllëg ñu fippu jël seen responsabilité. Donc jàppale ni neenal gi ñu neenaloon poste premier ministre ba niñ koy delloo si waatee ba formé waat gouvernement bu bees, lépp ay calcul moo ko jur, rawatina politique. Léegi nag ñu ñëw ci composition gouvernement bu bees bi nga xam ni mënees na ko jàngate ci anam gu bare bari. Ñun personnellement dafa am yenn ci ministère ak doomi aadama yu ñu bàyyi woon xel lool ngir mën a natt Macky Sall fan la ñu nar a yóbbu feek 2024. Benn bi mooy ministère de l'Intérieur, jëwriñ gi ñu dénk wàllum biir réew mi. Ñu gis ni dañoo maintenir Antoine Félix Diome. Lii nag ça veut tout dire, li muy tekki dafa bari lool. Maanaam li fi xew ay fan ci ginnaaw ci jàppale ay opposants ak activiste, tuumaa leen terroriste mbaa rebelle, reylu ay doomi jàmbur, bi ci mujj muy bu François Mancabou, njuuj njaaj ñeel wàllum élection, te lépp Antoine Diome moo ko doon piloté ca kaw. Lii dafa neex Macky Sall ba tax ñu mainteniraat ko, ne ko fi nga ko jàpp foofu la, bul teggi tànk. Waaye mu amaat beneen ministère bu gën a amati solo, muy ministère de la Justice, wàllum yoon. Kan la Macky Sall delloosiwaat? Ismaïla Madior Fall, ñu gën ko xam ci turu tailleur de la République. Lu tax baatu tailleur? Parce que Ismaïla Madior Fall mooy ki nga xam ni yoon mën naa wax ni lii dafa weex, moom en tant que professeur de mauvaise foi ci ñeme yàllam ne lii dafa ñuul, ba noppi daldi koy layal ak ay loi mbaa ay interprétation. Kii mooy Ismaïla Madior Fall, ñeme na suñu borom. Moom la Macky Sall indiwaat ngir mu delluwaat ci maninam, jalgati ak salfaañe yoon. Ñu gis tamit ni Macky Sall dafa delloo njukkal yenn ci ay àndandoom yi nga xam ni kenn ki muy Pape Malick Ndour, te ñu ràññee ko lool ci réseaux sociaux yi ci créer ay compte Facebook yu baree bari di tuumaal ay opposants ak ay activistes, di leen créer ay histoire yu garaaw garaaw, ñu def ko jëwriñ gi ñu dénk wàllu ndaw yi. Doudou Ka itam ñu ràññee ko ci ay agression, recruter ay nervi, fay leen pour ñuy dem di attaquer ay doomi aadama. Yaakaar naa bi ci mujj yëg ngeen ko, mooy convoi ñoom Ousmane Sonko bi Ziguinchor te mu newoon ci ginnaaw. Démb ñu nommé ko jëwriñ gi ñu dénk wàllum transport aérien. Lii message la bu Macky Sall lancé bépp membre Benno Bokk Yaakaar ngir xamal leen ne bu ngeen bëggee doon ministre mbaa occupé ndombol tànk yu kawe, dee leen saaga ci internet bi, dee leen recruter ay nervi, di dóor képp kuy opposé wu ak man. Beneen mbir bu ñu nemmeeku aussi ci gouvernement bu bees bi mooy Macky Sall dafa dellu doole la transhumant yi, ne leen waa góor. Ki ñu koy dooree mooy Alioune Sow bi ñu dénk wàllum culture, lépp lu jëm ci wàllum caada. Moom ci coalition Pape Diop la bokkoon ñeel élection législative yi weesu. Coalition bi tay la tànneefu sénégalais yi, Macky Sall neexal leen poste ministère. Keneen ki di Moussa Bocar Thiam, moom carte parti socialiste la yoroon, mais da ko tayle biir APR ne dafa seesi, bokkatul PS. Tey ñu neexalee ko poste ministère de la communication. Waaye kaw transhumant bi gën a ndiru saaga pour sénégalais yi mooy bu Yankhoba Diattara bu parti Rewmi, koo xam ne du xam-xam, du mën-mën, du communication bu jaar yoon.
Un cancre boo xamante ni bopp bi li ci nekk bariwul, mënul, ñu ne mooy patron sport bu Sénégal, lépp lu jëm ci wàllum tàggat yaram, te waa ji mënul. Moo tax sénégalais yi xaar changement ci gouvernement bu bees bi neexul dégg, waaye nañu xam ni fekk 2024 dina tar lool, ndax du équipe bii ñooy soppi xar kanamu Sénégal. Dafa fekk ne rek leeral mënta ñàkk, ndax il fallait que sénégalais yi xam diw ak diw lan moo tax ñu tànn leen, jubluwaay bi mooy lan ak lan lañ ci mën a xaar. Li ñu war a xam mooy lu waay tële ci diiru 10 at du ci benn at ak quelques mois la koy saafara, surtout bu dee nomination yi ay mbiru yaama neex la, wàllum fayante bor ak nasay complot jëmi jamono. Buñ doon tënk gouvernement bu bees bi, ñetti kàddu yu dong doy na: nomination yaama neex, fayante bor ak sale boulot. Kon taxa solo bi tey loolu woon, ñu leen gërëm di leen jaajëfal, di leen di daje incha Allah beneen yoon ci beneen jàngat. Jaa ngeen jëf.